Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di Suñu Média. Ñuy amaat mbégte ak kontante di leen dégtal seen chronique comme niñ koy defee ci alarba bu ne su waxtu bi jotee fii ci seen groupe bi di Suñu Média. Tey nag seen chronique dañuy yëy yàbbi ci li nga xamante ne ni moom moo di discours yu ñu gis ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome daal di ko def ak discours président de la République, même ba ci Ousmane Sonko gannaaw libération bi, ñi daal di fas yéene xuus bu ci nekk rek ñi laal ci lu ñu mën bu ñu waxtu bi tënkul. Balaa loolu dañuy daal di jaale ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ci wàññeekule seeni mbokk, ñu leen di wax rek yàlla na Yàlla yërëm ñooñee te xare leen àjjana. Di jaal groupe Ramdan yëpp ak famille Sekken yëpp, Papa Thione ci à travers groupe Suñu Média, di ko waxee ci turu ñëpp nag. Bu ñu defee taxaw seetlu ci ñaawteef yi nga xamante ni amoon na fan yële passé, ñu gis ñu bari daal di yëy yàbbi, maanaam gàkkal li nga xamante ne ni moom moo di discours président de la République, même ba ci discours Antoine Félix Diome. Ma ne waaw, est-ce que ñooñee di déglu discours yi dinañuy analyser balaa ñoo critiquer discours bi, wala seen intérêt bopp moo la ñor ba ñuy daal di critiquer li nga xamante ni moom moo di discours yi? Man je me demande, ki nga xamante ne nii moom moo di Antoine Félix Diome, di ministre de l'Intérieur, di am ay information claire, nette et précise yoo xamante ni population bi amuñ ko, parce que nag ci état la nekk, rawatina ni mu nekk ministre de l'Intérieur, lépp lu jëm suñu kaaraange moom la ko Yàlla dénk. Ñu daal di toog, dee yi commencé bëri, gaañu gaañu yi bëri, jeunesse bi sonn, mu toog ay fan waxul, jékki-jékki génn wax. Kon am na lu tax mu wax, te ni mu waxee noonu la war a waxee. Man je suis entièrement d'accord ci discours am bi nga xamante ni loolu la def. Mais nag malheureusement ba sénégalais sot la gën a mën ka taxaw seetlu. Dama ne sénégalais sot la gën a mën ka taxaw seetlu. Lu tax ma ne sot la gën a mën ka taxaw seetlu mooy képp koo xamante ne nii da nga ànd ak président Ousmane Sonko di leaderu Pastef, da ngay daal di ñëw jàpp lu Ousmane Sonko wax, gàkkal suñu gàkkal discours président de la République ak bu Félix Antoine Diome. Te ñoom information yu ñu am, président Sonko amu ko. Amaana ñoo ngi dégg que ne ñii naan le mot terroriste bu mu dugal ci biir la ci waruloon dugal, mais lu tax du ko ci dugal? Léegi mu jël tànkam dëgg ko ci, bu fekkee dafa am information yu tax mu wax loolu. Mais gis nañ instant bi ñoo ngi invité yenn capitaines yi ci dans les télévisions, même discours bi la ñuy tenir, parce que li ñuy wax dañ koy xam. Waxuñu pour coobare seen nafsu bakkan, mais li ñuy wax c'est clair, net et précise. Boo defee taxaw seetlu di nga ko xam, parce que sénégalais, soit qu'on se dise la vérité, sénégalais xamul violence. Nañu waxante dëgg, nañu waxante dëgg, sénégalais xamul violence. Sénégalais yàgg, mais ñaata manifestation ñoo fi am? 23 juin dafa meloon ni déedéet, daje station Total, te ñaata nit ñoo ngi chômage, ay Auchan daj lépp lépp loo xalaat ne dafa doy waar ci réew mi, ñu daal di ko daj ba salfaañee ko. Kon nit ñi nañuy def taxaw seetlu di xoolaat li nga xamante ni moom moo di discours ñooñee. Suñu réew nag bu demee ba toll fii, ñu xam ne tiit ak njàqare am na, président de la République daal di ñëw indi li nga xamante ni moom moo di apaisement. Man ba ma maanaam ba sama xel dalee mooy président ba mu bàyyee ba Ousmane Sonko wax mu doog a wax. Mais président bu génnoon wax njëkk a wax président Sonko.
Ala kulliyaal tontante lay doonaat. Donc apaisement bi président wax, kon boobaa du fa jarati dara, parce que président de la République moom lu mu wax c'est clair, net et précis. Moom tamit apaisement, nañu woote dal, jàmm ak salaam, ndaxte suñu réew loolu la mérito. Mais li ñu mën a jàngat ci discours am mooy wane na grandeur, wane na moom mooy père de la nation, wane na li nga xamante ne nii noonu la président de la République di naxtaanteeg njabootam, te ñun ñëpp moo ñu njaboote tey. Parce que man ba ma dalee suivre ay discours président Macky Sall, muy 31 décembre di 4 avril di leneen ak leneen, discours am bii nii, discours bu clair, net, précisé nii, c'est la première fois ma déglu ko. Et puis tamit discours bu gàtt la wax, te moment bi mu wax, moment boobu la war a wax, warul woon wax beneen moment bu dul boobu. Dara ne cëpp na jonn rek, président na génn, président na génn. Kan mooy génne président? Population bi. Mais président mënul tëb tëb génn, te et puis wax yooyu tamit du ko génne. Amul lu mu déggul ci coowalu Adji Sarr, Ousmane Sonko, loo xamante ni coowalu privé la, mais mu tenir ko, garder dignité am ak calmam ak silence am. Mais malheureusement, comme li ma wax sànq rek, sénégalais sot la gën a mën que défendre li nga xamante ni moom mooy vérité. Maanaam ñoom bu ñu doylee ci yow rek, même boo nekkee ci dëggit, duñ la gëm, duñ la wóolu. Ça nag c'est très dangereux ci dëkk, wóorul. Président Ousmane Sonko, ñun nekkagul président samay respecté nañ ko ba président lañ koy wax. Foofu laay commencé, parce que nag mënuñu comprendre yow ngay président de la République, nga am li nga xamante ne nii moom mooy sous contrôle judiciaire, ñu bàyyi la nga dem ñibbi sa kër, nga génn def discours 18 heures, tous les médias sont présents, nga def discours. Ñun ñu jàppoon ne apaisement ngay woote ak dal, mais joxaat ndaw ñi rendez-vous ne leen semaine bu nekk buñ ko mënee def ñaari yoon wala benn yoon dañ koy def. Ma ne je suis désolé ci président Ousmane Sonko, wax ji yëpp foofu dama tiit. Yamu ci dem ba ne tey jii nii président Macky Sall, mosoo leen dégg ma ne ko président Macky Sall, parce que bon, pour bañ a guddal wax ci mooy Ousmane Sonko jàppul ne Macky Sall moom mooy président moom, te loolu mënu ci dara. Président la de la République, ñi ñee ko fal mu falu. Président Idi nekkoon numéro 2, yow nga nekk numéro 3, Ousmane Sonko. Mais loolu la Yàlla def. Kon yow bu fekkente ni nanguwoo loolu, kon da ngaa xotti war may Yàlla bi mu la bi nga xamante ni loolu la def. Non, gis nga réew mi bu ñu naxante, ku wax nag ñi génn insulté la, toog seen ginnaaw clavier, menacé la de mort, saaga la. Loolu ça n'a pas de sens. Loolu jëmalul réew kanam. Loolu dalay maanaam yow Ousmane sax dalay yàqal, parce que ñi koy def instant bi ñëpp dañ leen a collé ne ci yow lañu far. Moi je me dis que ne am na mbir yoo xamante ne ni nit ñi war nañ seet defaat taxaw seetlu. Ousmane Sonko lu mu def ci politique du Sénégal durant ces 5 ans, 6 ans, gisuma benn opposant bu ko def. Bon, ba ma dalee suivre politique boobu ba léegi, gisuma benn opposant bu ko def. C'est quelqu'un koo xamante ni il est engagé, il est guerrier, mais malheureusement ñi ko entouré mooy peut-être dañoo xamul politique wala seen, parce que seen waxin day arrogant trop, te loolu day tiital askan, day tiital askan. Ousmane Sonko, il fait des très bons discours durant ces dernières années, mais actuellement moom dafa dem léegi ba arrogance boobu dëkk, maanaam daf see bokk, te loolu vraiment xaaruñ ko ci koo xamante ni dañ la bëgg a def président de la République. Te et puis tamit Sénégal dafa am lu ñuy réeree, mooy nekk gis nañ ne tey jii nii ñu bëri ñoo ngi jàpp ne président Sonko moom mooy opposant moom kese. Déedéet, opposant yi bëri nañ de, ñoo ngi ne tekk, kenn déggagu leen. Te vrai opposant, man loolu laa koy wax, président maanaam duñ jóge ci élection rek bëgg a préparer waat beneen élection, c'est pas comme ça. Fal nañ ko, génn na, Nekk président de la République. Kon nañ ko nangul li ko Yàlla jox, ñu gunge ko ci, jàppale ko ba mu réussir. Mais buñ fi nekkee bëgg a dugg ci ay détails, di woote ay discours, di woote ay jixaat, di woote ay xare badar, je pense que le pays là méritowul li nga xamante ne noonu la mel. Pays bi méritowul ni ki mel. Sénégal dafa mérito jàmm ak salaam. Sénégal loolu moo fi am. Tey nag bu ñu demee nag tey ba jeunesse bi yëpp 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 daal di génn, ba ministre de l'Intérieur daal di def discours am ne dafa am ay nit ñu ci rax ñoo xamante ni bokkuñ ci. Ñi dégg capitaine Dièye daal di ko wax ci benn émission bu nekk Sénégal 7, nee na heureusement ba li amee, maanaam ba sëriñ si wootee dal, te président discours bu mu def loolu rek la waroon def. Kon sant Yàlla. Mais nag gis nga opposant yi fi nekk ne tekk bari nañ de, mais dañoo am discipline boo xamante ne ni foo ko natt weesu na ko. Dañuy bàyyi ba bis ba ñu soog a génn di wax. Khalifa, yow musoo wax. Donc yenn détails yi bu mu gàkkal sa der. Ba léegi am na ñu la bëgg, ba léegi am na ñu topp sa gannaaw. Lii am na, bu la neex nga taxaw xeexal démocratie, pardon, mais bul jéng. Jéng bi la ñuy bañ. Mais gis nañ président Bougane génn, mais moom démocratie lay xeexal. Gis nañ ki nga xamante nii moom moo di Déthié Fall génn ne moom démocratie lay xeexal, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais tey jii nii bu ñu demee ba réew mi toll fi, yow président, lu ñu doon xaar ci yow Ousmane Sonko mooy nga génn woote discours bu dal, dalal jeunes yi, ne leen ñoo ngi lay yàqal ci yàq bi, ñoo ngi lay yàqal ci toog ci seen ginnaaw clavier di saaga, lekk ba suur, naan sa ataay, tëdd sa biir salle di wax quoi que ce soit. Loolu je pense que ne Sénégal méritowul ni ki mel, méritowul loolee, da ko war a dépasser. Man mii di wax ak yéen, je n'ai même pas 30 ans, mais qui que ce soit mënuma woo ci violence ba ma dem ci. Xam ngeen lu tax? Parce que nag dafa am ñu ma doon suivre ci politique, dafa am ñu ma doon suivre ci politique, te ñooñu kenn xameewu leen violence. Di président Déthié Fall, c'est quelqu'un koo xamante ne ni nee naa du ma sori ci ay waxam tant que waxul. Du jox na Sénégalais rendez-vous, mais nañ ko bàyyi xel. Heure bu waxee ba pare ñu daal di ñëw àddu ci ay waxam. Nañ ko déglu fan yii di ñëw dina wax, te heure bu waxee ba pare dinañ daal di sóob ci mbir mi. Mais Sénégal di réew moo xamante ne ni tey jii ni opposant yi koo ci wax ñu ne la Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. D'accord, il est là, d'accord, loolu moom tout le monde est d'accord, il est là, il incarne. Ñii dem ba tuddee ko manipulateur. Ñun loolu yëpp duñ ci sori. Lu ñu xam ba xam ko mooy ni mu bëgg a foqartee, c'est pas comme ça, du noonu. Gis nga les renseignements généraux là ñoo ngi ne tekk di déglu qui que ce soit, képp koo xamante ni yaa ngi wax ñoo ngi lay déglu, te xam nañ bu baax a baax a baax a baax. Te sénégalais tamit dofuñu. Ñun ku ñu woo ci violence demuñu. Nous sommes des jeunes, te être jeune nekkul plaisir u dëkk bi rek nga bëgg, mais bëgg nga am li nga xamante ne nii loolu ngay suturloo. Dëgg la, toog lu yàgg liggéeyoo, c'est très dur, c'est très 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 dur. Ay moments yu momentané, ay moments yu difficile ngay dund. Mais soo gëmee kun fa yakun, maanaam nga gëm Yàlla ba pare nag gis ay exemplaires yoo xamante ne ni tey jii nii lu mu métti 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 am nga ci ñoom yaakaar ëllëg. Kon yow waroo xaddi, waroo tiit. Jeunesse bi loolu moo leen jàpp, moo tax ñi génn. Mais ñi ci dugg ñooñu moom bay daje Auchan, ñooñu moom vraiment duñu ay sénégalais. Même buñ nekkee ay sénégalais tamit, bon, loolu moom c'est autre chose. Loolu yoon moo ngi def liggéeyam, te defe naa ne ñoo ngi jàpp ñi ñu ci war a jàpp, ñi nga xamante ni soupçonné nañ leen wala ñoom ñoo ko def, ñoo ngi noonu di leen jàpp. Donc juste rek pour wax ni y a des choses yoo xamante ni c'est pas du tout sérieux. Y a des choses yoo xamante ne ni il faut analyser, il faut respecter notre institution, il faut respecter l'administration sénégalaise, c'est très important. Parce que nag suñuy institutions sont des institutions yoo xamante ni c'est plus reconnu dans monde entier. Tey nag bu ñu demee nag ba taxaw nag ñu bëgg a gàkkal suñuy institution, bëgg a réeral suñuy justice, bëgg a réeral suñuy njiit, donc y a problème. Justice bu ñu am tey, pays africains yu bëri amuñ ko.
Justice bu ñu am tey, pays yi wër fii yëpp amuñ ko. Tey justice bi nga xamante ne moom lañ am, bu ñu sañoon ñoom ñi am ko, mais amuñu ko. Kon nag nañu respecter justice bi, nañu respecter président de la République, xam ne 3 ans moo ko fi desee, ñu gunge ko ci mu daal di yegg, mu génn nànk. Opposant yi taxaw, koo xamante ne wóolu nga ko, ñor na la, nga dem sànnil ko sa carte. Mais c'est pas le moment, c'est pas le moment génn dem fële, dem fële, dem fële. Te dafa am benn image bu ñaaw boo xamante ne nii, j'ai un copain bi ma woo téléphone, nekkul sax Sénégal, mu woo ma ne ma: Mais Ousmane Sonko ndax jullit la?" Ma ne ko: "Bien sûr, jullit ak kan." Mu ne: "Waa, mais xoolal jabar yi ni ñu muuroo, macha Allah, taxaw ci balcon, ay dee am plus de 14 morts, 13, ba ci même jour biñ koy bàyyi, ñi gis Ousmane Sonko di ñëw, ñoom ñi taxaw di ko jubilé, moom ak ay doomam. Ndax loolu rafet na?" Ma ne ko: "Image bu ñaaw a ngi noonu." Effectivement, image bu ñaaw la, nañu waxante dëgg. Ay ñoom nit dof ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dem taxaw biir këram di jubilé. Léegi ñu dee, anañu perte nañ. Ah d'accord, voici le Sénégal, voici l'opposant. Nañ ci dem xool. Dafa am loo xamante ne amul njëriñ, nañu bàyyi ñi nga xamante ne ni ñoo ngi toog croiser la seen bras, kenn déggu leen ñi yey ci yàbbi. Voilà, xam nga, xeex démocratie ak faral Ousmane Sonko, c'est diamétralement opposé. Tey jii boo jëlee comme le cas de Moustapha Guirassy, Déthié Fall, honorable yu toll noonu, tey ñooñu dañuy xeexal li nga xamante nii moom moo di démocratie. Mais ku jàpp ne président Sonko lañ faral pour contre pouvoir, c'est pas ça. Ñooñu contre uñ pouvoir, mais dañuy xeex pour maanaam suñuy démocratie ñu bañ ko gàkkal. Ñooñu gisoo ba léegi ñu yëy yàbbi ci wàllum Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Lu xew ci assemblée ba, ci loolu lañ wax. Peut-être dalul seen xel moo tax ñu wax ci. Mais nag voici le Sénégal. Soo waxee, am ñu toog ci ginnaaw machine yi di la traiter tout nom, comme ni ko maître El Hadj Diouf di waxee. Dafa am chose yoo xamante ni je pense que ni Sénégal dépassé na foofu. Kon nañu respecter suñuy institution. Tey jeunesse bi, message bi nga xamante ni moom laa leen di lancer mooy: gis nga, jeune bu demee ba taxaw ne gaal gii nii dugg naa ci, li ma ñemee dee ci géej gi, ko ñemewuma kaa dee sama biir dëkk. Kon ñooñu nga xam ne kon dañoo sës sonn. Président lancé na benn jàppale, maanaam benn ndimbal bu jëm ci wàllum jeunesse. Donc ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na réussir, jeunesse bi yëpp gis ci seen bopp. Jeunesse bi, lu ñu def ni tey ñu ko mooy li ma wax sànq, toog ñàkk liggéey dafa métti, loolu kese la, du leneen. Gis nga, boo tàmmee liggéey, weer dee ngay dugal dara sa poos, boo toogee amuloo ko, mais lu nekk dañ ciy dugg, lu nekk dañ ciy dugg. Boo amul gëm-gëm dëgg, lu nekk dañ ciy dugg. Nit nag da ngay gëm Yàlla. Waaw, boo gëmee Yàlla, toog jàpp sa ñàmbur, Yàlla dina la fekk ci loolee. Ba tax na nag groupe bii di Suñu Média, comme ni ma ko waxee, chaque àllarba day def li nga xamante ne nii moom moo di chronique. Mais suñu chronique dañ koy wax ci politique. Gis nga Sénégal dafa am ñaari mbir, mooy nañu respecté ne maanaam damay dénk jeunes yi ñett yi: bu leen kenn woo ci violence ba ngeen dem, ku leen woo ci manifestation pacifique ngeen dem. Gis ngeen yéen lii won ne gëmoo leen sax politique bi. Jeunes yi maanaam gëmuñu sax politique bi. Keroog lu leen génn mooy seen naqaru xol, maanaam bëgg a salfaañee suñu démocratie. Loolu la. Mais li leen mais xoolal ba sëriñ yi waxee, xoolal ba sëriñ Muntaxa Al Bachir waxee, xoolal ba Papa Mahi Ibrahima Niass waxee, ah, xoolal ba ñeneen ak ñeneen waxee. Mais dañoo bàyyi lépp sedd, lépp dal. Continuer leen ci dynamique boobu. Bu leen benn politique woo ngeen di génn, ñu leen di dóor ay balu fetel, seen jabar yi taxaw ci balcon yi di jubilé. Loolu bu leen ko nangu. Nous sommes jeunes, nous sommes conscients, restons jeunes. Ba nga xamante ne ni tey jii nii élection 2024 jublu si na, ñu xool ki ñu doy, ñu ànd seen moom. Loolu mooy dëgg. Am na ñoo xamante ne nii wax nañ seen bataaxal, nee nañ très bientôt dinañ génn wax seen position. Mais nañ déglu ñooñu, bu ñu waxee ñu xool, analyser ñoom seen wax, waxu Ousmane Sonko ak waxu keneen ak keneen ak keneen, ñu ànd seen ñooñu. Mais buñ teel a fugg génn dem dajji, ben instant bii nii l'économie de notre pays est tellement catastrophique ba nga xamante ne tey jii nii kenn xamul fu ñu jëm. Donc lii ku mu doyul njàqare ak tiit, xaw ma lan moo lay doyati comme njàqare ak tiit.
Li may dénk jeunes yi mooy toog leen tranquille, lépp lu ñu Yàlla jox ñu xam ne loolu la, lépp loo xamante ni Yàlla xañ nañu koy ñu xam ne loolu la. Mais bu ñu kenn woo ci ñuy dem ñu ñuy rey. Tey jii nii leer na ma ne ñu ko defoon ñëpp ndeysaan ñoo ngi toog jàkkaarloog seeni télé naan rëccu nañ ko, parce que amul sens. Xoola après ba affaire yi di jeex, ñoom ak policier ni saafantoo, nga xam ne les forces de l'ordre là, ñoom ak population bi ñoo far défendre population moo leen tax a jug, mais leneen taxu leen jug. Xoolal nu ñu doon saafantoo université, nga gis ñuy jënd ay bonbons, ah ñoo jënd ay ndox di leen may. Mais ça, c'est des images yoo xamante ni c'est très joli, ce sont des images d'archives, kenn waru ko fàtte. Kon bu ñu kenn woo ci violence ñu koy wuy ji. Man en tant que jeune loolu laay lancer message comme jeunes yi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne nag tey chronique bi xaw na gudd trop. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di suñu média. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne très bientôt dinañ génn daal di wax suñu position incha allah rabbi. Ndaxte nag nit dafa am foo xamante ni foofu nga war a nekk, dëkk fa moo gën. Tey boo waxee fee ñu ne la fee la far, boo waxee fee ñu ne la fee la far. Non, bientôt incha allah rabbi dinañ daal di won sénégalais ñun fi nga xamante ni yoon boobu la ñuy jublu. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba àllarba bii di ñëw ci seen groupe bii di suñu média. Merci beaucoup.